Bu ngeen ma falee, dina leen defal ay micro yoo xam ne dangay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi, 199 000 waxtu feggal 179 000 simili fii nag ci rajo télévision bu Rëfama. Di ñaanal Edouard Ndiol Koumba, Aline Ndione Jacob, di ñaanal aussi itam Degen Chimère, Eva Mbaye, Oustaz Amine Donde, képp koo xamante ne tey nekkoon nga ci milieu bi, nu ngi lay ñaanal ba ci Tidianaan. Voilà, kon nag mbokk yi, 00,37 11, parole aux auditeurs. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, nga baal ma rek Karamoko, may fàttali ne Aliou Ndiassé moom moo nekk ci jàppandal gi ci micro bi nag, tonton Ada. Voilà, nu ngi lay déglu.
E ma ne damay wu def appel laay njëkk a def. E damay def fi appel.
Appel ci lan?
Appel bi may def, man maa ngi woo Alassane.
Pour attends, defal ndànk kii Karamoko.
Maa ngi woo Assane Gueye.
Baa du da ngay organiser conférence wala?
Maa ngi woo Babacar Fall. Maa ngi woo Antoine Diouf. Ndax ñeenti ñi ñooma ñooy kilifa ci rajo bi. Wakkuma Mamadou, wakkuma Youssouf, ñeenti ñi laa wakk ñooy kilifa ci rajo bi.
Waaw, ma nga baal ma bala ngay sori, ba jàmm la kii Karamoko.
Sa yoon nekkul.
Non mais attends, dama lay laaj tam aussi, parce que tam waroo fay tudd ay kilifa, maa ngi woo Jean, maa ngi woo Paul, te waxuloo lan moo xew, lan la.
Foofu laa jëm, waxu ak yow. Man nee naa la bu ma duggee ci ligne bi yow takkuloo. Su ma waxee yow takkuloo. Su ma noppee yow takkuloo. Li takk may wax mooy bu ñu seetaanee lii may gis, bu amee musiba am.
Loolu lan ngay gis yow?
Ndax yow tonton Ada ak si la muñal, bu ngeen demee ci Bruxelles musiba am na, di ngeen yàq deru Sénégal yi te du ngeen ñëwaat, kamu naa leen.
Defal ndànk nag, ma wax la benn chose.
Waa Gaynde Door, amul kenn ku ngeen invité ku dul si la muñal ak tonton Ada. Pour lan?
Defal ndànk.
Karamoko nekk fi.
Kii, attention.
Doomu Karamoko nekk fi. Jabaru Karamoko nekk fi. Dëkkandoo Karamoko nekk fi. Amul kenn ku ñu yóbbu Bruxelles ci Gaynde Door ku dul tonton Ada ak si la muñal.
Xam nga bi fi ministre bi dem Gabon, am ñu muy yóbbu, toog nga fii ci rajo bi wax lu la neex, sànni say xeer. Yow la tax sax équipe nationale bi ñàkk, yow bokk nga ci. Parce que nag lu fi xew lu ne, bu ñuy lim ñooy dem, bu la ci boolewul rek yaa ngi jéem a xajamal. Attention Karamoko, gis nga nit ku baax day def defin wu baax, wax wax ju baax moo gën a rafet.
Gis nga nit da ngay da ngay wax dëgg, da ngay wax dëgg, ah, da ngay wax dëgg.
Waaw, non,
Ministre bi waxuloo dëgg. Naka ministre bi ñi mu yóbbu ñaanu la communicateur traditionnel, ñoom ñooñu lu ñu def fi foofu Gabon wakal.
Mais ay supporter lañ.
Mani supporter.
Waaw, xoolal Karamoko, pour wax ji bañ a gudd, wax ji bañ a gàtt. Gis nga la nga yéene nit ki, loolu yow la quoi, comprendre.
Yéen fu ngeen toj?
Waaw, non mais at nga ne.
Yow ak yow Ada ak muñal, fu ngeen toj?
Mais demal Angleterre. Non, demal, may ma tuuti rek. Demal Chine, demal Japon, demal Australie, demal États-Unis. Foo dugg ci yow, mais yow da ngay nelaw Karamoko.
Yow Asie ba mu daj, kenn moo nga lay déglu foofu. Muy journaliste Adama Ndione bu nekk Corée. Amul keneen ku lay déglu foofu.
Gis nga Karamoko, daanaa dégg nit ki ne boo nekkee fenn doo xam ne li ngay def àgg na fële. Boo nekkee fenn doo xam ne li ngay wax ak na nga mel àgg na feneen. Bul foog ne fi nga toog rek foofu nga mën a kii. Dama lay leeral.
Ba léegi waxuloo yéen fu ngeen toj ba takk ak yéen nga yow ak muñal. Ñu jëndali leen billet avion xëy ni mu chéré. Ngeen dugg ak ngeen dem Bruxelles pour lan?
Yow saytaan dëgg nga yow. Yow nga ndam saytaan nga yow. Yow nit ku waa ba jiba nga yow.
Yéen fu ngeen toj laa wax.
Dama ne bu ma ne fu ngeen toj, loolu du sa wax, loolu du sa wax. Yaa ngi dégg ay o Alassane ou o naa la xamal benn chose de. Kër gi fii changé na. Yëgoo li xew, da nga yëgul li xew yow ti door.
Alassane bu leen bàyyi ñu dem de.
Kaay ma wax la nag tey loo xamul. Pape Omar Diaw bi nekkoon régisseur d'antenne, léegi moom moo remplacé Alassane Samba Diop comme directeur. Alassane Samba Diop moom moo remplacé Ami Ndaw.
Ki def loolu kanaa dafa dof.
May ma ma ñëw rek, moo tax ma ne da nga yëgul li xew.
Kan moo changé loolu?
Fii à tout moment carte la.
Wakk ma kan moo signé loolu?
Ma ne la carte kuy booloot ku ne as ba ngay wër.
Kan moo ko signé?
Ak diis ba. Yëgu loolu xew.
Eh boobu yëguma ko tonton Ada, boobu kaw ba woon boobu.
Ah voilà, nga noppi nag, da ngay noppi, nit boo xamulee da ngay noppi.
La kanama kole.
Amul ma ko xee dara. Mbay Fall bi fi nekkoon chauffeur, doo xam Mbay Fall borom 4x4 bi, waa jooju noonu.
Mi ngi noonu, moom mooy rédacteur en chef bi léegi. Yëguloo la xew.
Kara ngi woy de. Waaw.
Aadaax muñal moomu. Gis nga bu ñu jógee Bruxelles boobu noonu, ñoom la Youssou yi dénk kër gi. Kii day doon directeur, kii doon adjoint.
Tëcc na kër gi, tëcc na kon.
Déedéet, moo déedéet. Birane ngay way fi mu ne nii.
Kër gi tëcc na.
Birane jël na micro ba.
Yéen c'est fini. Amul c'est fini.
Gestion bu nice rek nag. Souhaité nu bonne chance. Voilà mbokk yi, kon nag fii nag la ñuy daal di taxawee ne gi saytaane la kii ku ko topp maari day taali. Voilà, kon nag mbokk auditeurs yi, ñu ngi leen di wax ne fii nag la ñuy yem ak yéen, jox leen li nga xam ne moom mooy dig daje jaase demal wekki lépp, gaa yi fay rajo yi bu nu kenn sonal.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.